Génnee ak ñoom itam nopp nañ génnee. Parce que ñoom état la ñu jàng, ñun amuñu, ñun cette manque de courtoisie la ñuy wax ba mu ñu taxaw nag ne pàccoo amu fi, déedéet.
Léegi yow looy tuddee courtoisie? Yow lan ngay tuddee courtoisie?
Xaar xaar, Ousmane, bu mu ñu taxaw ne pàccoo am na fi, pàccoo am na fi.
Ban pàccoo moo fi am?
Pàccoo dafa am. Soxna si, yow mën nga ànd ay nit ñu xeex, nga dem fii, ku nekk def sa cartel. Yow ñëpp xam ne parti bi demoon na ba am ay cartel. Man mi dem naa compagnie sucrière, mooy fii Diomaye mujjee dem nii. Parce que ñun Sodière boobu noonu damaa àndoon ak benn pas ingénieur boo xam ne moom la doon moo ko doon liggéey. Bi ñu fa demee, Abbas oo suma benn groupe boo xam ne les 19 détenus. Après Ousmane Sonko moo waroon nekk 20e bi, ñun ñu tudd suñu bopp les 19 détenus. Abbas oote oo Laba Touré: "Allo Laba." Mu ne ko waaw. Boobu ñu ngi def les listes de députés. Pour wane ne gis nga sa sëñ bi, ñii dañ mën a war de war mu ngi si ñoom.
Yow da nga génn Pastef, yow daa mel ni yow nekkatoo Pastef.
Xaaral xaaral, noonu il faut ma wax dëgg nag, parce que Pastef moo war a Pastef ma wax morom Pastef dëgg. Parce que boo waxul dëgg ñu xam. Ma Abbas o la kii vocal Laba: "Allo Laba Touré." Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, suba ngeen ñëw ñu daje jëm ñaajo. Léegi comme que man suñu parti, suñu groupe boobu noonu dafa am dañ ñoo xam dañ dëkk ay différence dëkk, ñii ay jaas, ñii ay nangam, ñii ay nangam, ñu di commencé di retrouver. Man moom maa ngi compagnie sucrière. Parce que sama groupe bi ma déglu rek jàpp sama njàmbur. Gars yi dem këcc këcc këcc, Abbas jëkkewaat oo ko: "Waaw, allo Laba, affaire bi mënatul ne noppi." Ñooñu di commencé rek di yëngal. Abbas nii, Abbas nii, Abbas nii, mën a teg, parce que man damay natt nit. Man du ma la waxoon si nit te nattuma la ba pare. Man du ma la waxoon si nit te nattuma la. Ba ma waxee noonu ba pare, gars yi wax nangam ak nangam, ma kuul. Xale yooyu mënuñoo nekk député. Sëñ Bara Ndiaye mi dafa gëmoon Ousmane Sonko. Bi affaire yi di lëndëm, fu mu nekkoon? Taxawal na ñoom Ousmane Sonko liñ tëj corona bi moo tax ñu sonn di wër jaay jigéen wala waxu ko. Sëñ Bara Ndiaye waxul loolu, audio boobu rëccul, te pourtant mu ngi nii tey nekk na député.
Koy da nga gën a Cheikh Bara gënu laa mérité poste député bi.
Kala fi gën a mérité poste bi, soxna si? Ñii taal xel Sénégal yi ba ñëpp xam ne viol amu fi, Cheikh Bara moo ñu gën a mérité. Ñoom dañ yaakaar notre acte, c'est pas une communication. Toog si télé bi di mbelli mbelli, yor sa làmmiñ, lu nekk nga wax, nga yaakaar ne loolu mooy communication. Te pourtant Cheikh Bara def na fi loolu, audio yi amu fi.
Cheikh Bara kay amul lu foogul Sonko ci ak Adji Sarr.
Lu ne tey bu bés bu ma demee wal fajar dinaa wax nangam ak nangam ak nangam. Boobu ma ni ko féete côté Adji Sarr, tey ñoo ñooy privilège ñi doon daw sa ginnaaw di daw ay la galette di taxaw ay ñoomeen kël ne tey anañu. Nekk député, nga jële ko député, dugal ko ministre, dugal ko ministre, takk ville de Dakar. Abbas Fall mooy borom Dakar.
Abbas gënu laa mérité borom Dakar.
Daf ñu gën a mérité Dakar, dëkkul Dakar, soxna si.
Ah ouais.
Dafa dëkk Dakar, dëkk ko fi, te pourtant xulil.
Kon yow mën a dégg demee seen parti bi dafa am ay gënalante.
Dafa am gënalante, soxna si, dafa am gënalante. Parti bi góor yëpp takk na leen jaay. Ousmane naka xam, góor yëpp takk na leen jaay.
Góor yëpp takk nañ leen jaay.
Góor yëpp, góor yi gëmoon projet bi yëpp ŋàbb ka di si daw guddee bëccëg. Man dem naa ba Casamance d'ailleurs, ma wax la benn kii, après dinaa la woon vidéo boobu noonu.
Vas-y, rapide.
Bi ma demee Casamance. Zam mooy bu Wakaam bi, mooy kaa Wakaam bi. Ma oo si Abbas, oo si kële na le Cheikh, oo si kële di Diomaye ah maître Babacar Ndiaye. Ba mu leen waxee loolu, ma ne comme que waa ji mu ngi fële, kële joxoon na ma numéro audio kii am sax, tigoom bi bu Ousmane Sonko, ma wax kay audio envoyé ka mu nekk maire Ziguinchor. Ma ne xaaral ma xool ji ko Ziguinchor. Moment boobu noonu si la doon def por kii ni ñu koy sax borok. Mooy bi muy sëkk canal yeex yooyu pour kii. Ma jóge fa dem. Bi ma demee, ma dajeex secrétaire bi bu jigéen bi. Dem ba si mairie bi laaj secrétaire bi naka waa borok fa la ñu ne. Ma ne ma ah, xaaral ma boole laa benn jigéen. Mu boole ma benn jigéen, xaw ma nan jaañ. Bi ma boolee kooku noonu, kooku ne fekk ñu côté Charles Wanga. Ma dem Charles Wanga, ñu dalal ma, ma dal si ñu nekk si benn woto côté jàkka. Ñu dal, ñu nekk si projet yi, ma dugg si pax yi. Tibb si canal yi, tibb si canal yi. Heure fu ma fanaan, ñu yóbbu ma 16 ba. Ci 16 bi laa fanaan. 16 bi moo jàkkaarloo UVS. Université virtuelle.
D'accord.
Ñaari bâtiment yi nduróo la nii. Mais boo jàddee nii rek yaa ngi dajeex seen kii Casa Sports bi.
D'accord.
Bi mu fa demee, ñu dem fa nag, mu yem ak coow li, coow kii bi, député bi ñu teewee liste bi Yewwi Askan bi.
D'accord.
Titulaire bi.
Waaw, bien sûr.
Léegi kële war ñu rejoindre, nu mu tudd waaye Guy Marius Sagna. Parce que dañ defa répartition bi, Ousmane Sonko dafa war a ñëw fii pour ñu manifester. Pour liste boobu jaar la Guy Marius Sagna war a jóge fii ñëw Casamance. Guy Marius Sagna Casamance la ñu fekk. Ñu dem di manifester si leen dóoree booy boobu bal. Nu mu tudd sax xam nañ jeeju.
D'accord, oui.
C'est te moment boobu moom laa soxla woon pour xool ko. Ma dem ba fa ma ne kii bu ma ko fekkee dina dugg si mbir bi wax ko li mu koy wax. Ma bi may ñëw ndekete mu ngi Dakar. Dañ juyoo rek.
Kon yow ki xale bi sant Diédhiou bi ñu koy rey sa kanam lañ ko dóoree bal.
Ñun fa la ñu fekk, ñun dañu jékki-jékki Casamance, jékki-jékki am na ko ñu dóor bal parce que xam nga dañ tasoon ay répartir.
D'accord.
Ñu nekk si kërën kërën di bal yi fu nekk di jóg, Casamance tàng jër. Ma xëyaat dama fanaan jibaat sa hôpital ba première raag bi sax dama réer. Bi ma réer maa ngi fanaan si benn jàkk. À part jàkka jooju bi ma fanaanee si laa yeewuwaat lijjanti lijjanti ba retrouver fi ma ne. Après si laa ñëwee Dakar.
Nga ñëwaat Dakar.
Si laa ñëwee Dakar.
Ba léegi nii gisoo Ousmane?
Gisuma ko.
Te moo tax a jógee Dakar dem ba Casamance.
Moo ma taxoon jógee Dakar dem ba Casamance. Moo Fu ma koy jotee?
ko tax woo Ousmane pour wax ko? Ah, boo ko woowee doo ko jot.
Boo koy jotee. Numéro Tigo la woon, foo koy di ko jot. Ousmane Sonko ma la bëri soxna si. Dafa def gars yi lu métti de.
Lu mu def gars yi Ousmane Sonko?
Dafa bëri, dafa bëri.
Comme quoi, lan lañ ci mën a jàpp?
Dafa jaay ay gor, dafa fekk ay gor yu koy xeexal ba kii mu jël ay ñeneen dem teg leen si seen kaw. Ba pare ñu naan ay parti bi amul ay séddoo yooyu amul. Loolu fu ma ñii ñu jël nit ñi xale ñi lan la parce que dañ gën a jëkk ay cartel la.
Kon daal partage du côté bi ñu bañ. Muy gars yi Séddoo parti bi.
Partage du gâteau am na. Am na.
Séddoo poste yi ku nekk.
Am na, am na loolu nag xam man booy bi mu lay wax nii bi nga ko fi indee lu mu ànd ak Ousmane Sonko instant bi mu ngi PCA. Rek Ousmane Sonko moo ko ŋàbb ba yóbbu ko PCA, yóbbu ko Casamance, yóbbu ko si bureau Ousmane Sonko mu toog. Ah.
Parle sur le micro, s'il vous plaît.
PCA kër na le caisse de dépôt et de consignation.
D'accord.
CDC, CDC.
CDC.
Yow Fallou Keita gën laa mérite CDC ah.
Aliou Keita mi nii laa la wax nii naa la ñuy say taati ordinateur la leen jàppee soxla si wala Keita lu mu def di tax bind ñu jàpp ko. Ñii nga gis nii si la leen jàppee dañu gën a xeex.
J'espère que vous n'avez pas tué mes deux frères, yaakaar naa loolu lañ ko jàppee ah.
Ah.
Loolu la def sur sa page.
Mais ah yéen nag les médias da ngeen di Les médias da ngeen di dem di xool nag parcours gars yi, wax dëgg yàlla nag.
Sa page.
Diw luñ ko jàppee, diw luñ ko jàppee, diw luñ ko jàppee, diw luñ ko jàppee ba mu mérité lii. Am na ñoo xam ne xeex ñu sax te ñu ngi si gouvernement bi.
Léegi yow su ma déggee day mel ni da nga am benn frustration wala da nga sentir trahir, désespéré.
Trahir bu mag soxna si.
Kan moo la trahir?
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko moo la trahir.
Te Waaye fa mu toog laa ko wax, nee naa ku gën a dafa manqué de courtoisie. Góor yëpp takk na leen jaay.
Mais yow ñàkk am poste nga tuddee trahir.
Kan? Ñàkk am poste, est-ce que ñun war nañoo mën a xeeb ba pare taxaw ni ñu teg ñu ne dem indi ñeneen?
Mais yéen 50 ans ngeen digg askan wi. 2 at nga bëgg a désespéré. Loolu noo ko jàngatee?
2 at bëgg a désespéré, mais xoolal sëñ bi, xoolal nga nekk si parti di si daw lu ne ab Ameth Ndoye dem toog fële sa waay ngay dër dër mu naan dofi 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 dofi. Ba ngeen ne ko pouvoir mu ñëw toog sa kaw.
Ah ouais.
Waaye mais xoolal loolu sëñ bi, yow loolu neex na la, yow mi neex na la. Nekk si parti di daw gàddu seen liste fu nekk ngay wër di parrainer di wëndaalu fu ne. Doxa dox ba ñaxa taloo lekk. Bu ne la waa ji nga teg sa bakken.
Ah ouais.
Ah léegi suñu bakken noonu da nga koy joxe si Malick Foro noonu ay esclave de salon ñëw jóge fa la ñëw toog si suñu bopp fii taxaw ñu naan le projet, le projet, le projet. Ñi leen xam dara si projet bi koo si gis muy dangaam naa la le projet, gis nga projet bi nii Ousmane Sonko yow nii ma ne waaye yéen Ousmane Sonko bi nga Macky Sall la ñàddoo comme xar, yéen fa ngeen nekkoon? Ah amul yéen bi ñàddoo comme xar fa ngeen nekkoon? Yéen ngeen bàyyi ñox kii nii ñu ŋàbb ak da wax moom fu nekk fu nekk ñu dugg fa. Tey koo si gis mu ne la projet boo xoolee Sonko nii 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 nii. Saa yi ma dafa tiit, ma ne waaye yéen bii gars yi ñàddoo fii yéen fa ngeen nekkoon? Yéen bi ngeen Macky Sall das paakam tànn ko si bon moment tëral ko fii si góor góor yi ñëpp waaf ñi tëdd seen kër naan dofi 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 tey yëfi sotti ku nekk daw naa laa la projet, le projet.
Mais c'est quoi lan mooy projet bi?
Waaye soxna si ñoom ñoo xam sax le projet bi ñu wax noonu. Ñoom ñu ko wax noonu ñoom ñoo ko xam.
Léegi yow mi doon xeex pour le projet, kon yow xamoo lan mooy Lan mooy projet Lan mooy projet bi?
Non, xam naa le projet. Ñun xam nañ projet bi. Gis Gis nga soxna si. Gis nga le projet Pastef bi nga gis nii. Ñu bëri ñu nekk si parti bi sax, les sympathisants sax. Ñoo li gën. Parce que sympathisant ma nga nekk un sympathisant. Boo xam ne man ñun bi ñu ne si parti bi nga gis ay sympathisants yoo xam ne fu la gisee foo jaar ñu am lu ñu def si parti bi. Da ngay jékki-jékki sax nga dégg ñu ne Kopar Express, nga dégg gars yi wala waa Ndoye affaire yi fa la nga orienté leen pour ñu mën a joxe. Te pourtant Ay sympathisants yu dëgër lañ. Mais ñi ma gis nii fa man ñi ñu indil, wallaahi azim, 90% gëmuñu projet bi. Ñëpp xam ne nguur dafa neex. Soxna si huit huit yi. Ñu taalal la nga taal sa kër, premier ministre ngi ñëw wala premier ministre ngi ñëw wala PCA mu ngi ñëw. Booy loolu lañ si dugal. Ñu si bëri loolu lañ si dugal. Ñun bi ñu nekk si xeex bi, parce que le projet après si la doog a ñëw. Le projet premier bi, premier daaw ñu wax la le projet. Après si biir xeex bi nga dëgg gars yi naan projet, projet.
Yéen premièrement lu ngeen doon xeex? Premièrement lan ngeen doon xeex?
Mais résistance.
Mais résistance bi lan moo taxoon ngeen doon résister? Lu taxoon ngeen génn ci mbedd mi di taal ay oto jàmbur?
Waaw, xam nga résistance
di taal ay këru jàmbur, di taal ay Auchan, di taal BRT bi.
Waaw, léegi Macky Sall dañu wan yoon, gis nga.
Lu taxoon ngeen génn doon taal? Da ngeen doon taal justement pour seen intérêt personnel, pour satisfaire Ousmane Sonko, wala lan moo nekkoon justement?
Déedéet, yaakaar Satisfaire.
lan moo nekkoon résistance bi quoi? Lu waraloon génn bi justement?
Ousmane Sonko dañu fi nekk di ko satisfaire, di ko wax li ko neexal ko neexul, satisfaire ñu ko de. Ousmane Sonko yaakaar la. Bàyyi nañ bàyyi satisfaire gars yi, dañ bëgg fii naan naa la ay na neex Sonko, déedéet. Moo ñu war a satisfaire, yaakaar la ñu am si moom. Parce que ñun nekk nañ kon nguur. Am na yoo xam ne ñu ngi koy gis. Ñu ngi suivre l'actualité. Ñun ñu ngi seen détournement yi. Surtout ma diggante Ngor, Ouakam, Yoff. Man dama bokk ci parti boo xam ne suma kii, suma papa moom la jaraaf du Cap-Vert. Sama rakk papa la. Sama papa moo ko mag, Youssou Ndoye. Ñu nekk fi ci piste bi, gis ñu caax-caaxee piste bi. Même suñu teer Wakaam bii ngay gis nii. Am nañ ci problème litige boo xam ne ay général ñoo si ne. Ay Meïssa Sélé. Ay Abdou Mbeng. Ay procureur. Parce que nguur saa bu bëggee def dëngate. Ligne première ligne ñoonu la ñu ko teg.
Ñi war a àtte, ñi war a teg dëgg.
Ñi war a àtte, ñi war a tëj, ñi war a jàpp. Léegi nag boo dem di xeex ji suuf, ñooñu nga fay fekk.
D'accord.
Day metti. Ñun moo ñu dal fii si Wakaam. Instant bi perte nañ presque 100 et quelques terrains yoo xam ne dañ ko neexal ay procureur, ay magistrat, ay juge, ak benn nu ñu koy sax benn notaire bu jigéen boo xam ne xaaj yëpp moom moo ko yor. Léegi ñu ngi si daw ni topp naa jotaguñu suñu terre. Piste bi nii ñun bi fi nekk doon xeex, parce que piste bi dafa bëri ay colonel, ay titre précaire, du titre bu dëgër, parce que mag ñi ay occupation lañ doon am. Dañ doon am ay tool ak yooyu noonu. Bi tubaab bi di tabax aéroport bi, ay occupation leen ñu jógle génne leen, parce que état bu soxla ñëppay ñàkk. Amul kayit bu dëgër nag, il faut ñu wax léeg-léeg bu amul kayit bu dëgër. Léegi bu ñu demee ba si biir, boo demee ba dagg di jaay, mais da ngay dagg jox village bi. Man tey dafa mel ni ma ñëwoon seen dëkk rek, ma nekk président bëgg a dagg terrain, boo ma bëgg a dagg terrain, mais il faut may jox village ba pare, après li des may doog a joxe. Te état benn du jaay suuf. Fii boo gisee ni doon jaay suuf, da ngay xam ne lii mooy loolu. Parce que dañ ko doon jël di ko tong-tongee ay nit yu am ay 5 parcelles, ay 20 parcelles. Ku nekk jaay nekk un milliardaire léegi si sa poche dafa yomb, parce que fii 80 millions nga am terrain. 200 mètres carrés. Ñu si bëri fii lañ nekk ay milliardaire.
D'accord.
Te pourtant Macky Sall fii la ñu waxoon ne fii def na ko zone militaire, ndekete ba mu ko defee zone militaire si diggante bi mu ngi koy jaay.
D'accord, mais léegi xeex bi, lu waroon résistance bi? Lu taxoon, lu waraloon résistance bi?
Waaye résistance bi lu war a am na, soxna si, parce que Ousmane dañu am si moom yaakaar. Parce que li mu doon wax, le littoral dont on parle. Aéroport bi.
Waaw.
OG fii nii ñu ngi koy sax bi nekk fii si ginnaaw. Terme Sud.
D'accord.
Terme Sud bi mu doon kii ba Barthélémy Dias jël ñooñu dem.
Waaw, yéen da ngeen doon wax fii naan Ousmane Sonko bi mu nekk opposé wax dafa am benn bamboula foncier bi fa am. Gars yi doon jaay doole, jël suufu askan bi.
Mu ngoog.
Nguufaan ko.
Mais moment
Léegi loolu moo taxoon aussi yéen ngeen bëgg, ngeen gënoon jàpp ni moom bu dikkee loolu dina ko saafara, dina fi dakk.
Même le littoral bi, mais ñun le
Waaw, littoral waxoon na ko ay côté terre suuf bi nekk côté Anse Bernard bi nekk aussi piste bi bu Yoff bi. Entre autres, y en a beaucoup.
Mais instant bi nii nit ñi traqué fu mu ne nii marchand ambulant yi noonu. Littoral bi gënu ko woon.
Bien sûr.
Benn am bu ñëw tabax si côté littoral bi, papa, maman et les enfants jëm jël brise bi xañ ko ñëpp. Xoolal littoral bi. Te littoral bi dans les normes. Littoral bi diggante Cap Manuel ba Méridien. Amuloon dara dara lu war a féete, parce que littoral bi ñëpp ko moom.
Léegi yéen ginnaaw bambulaa suuf bi mu leen waxoon ni bu dikkee dina ko dakkal, lan moo waralaat en plus ngeen génnaat?
Non, bambula foncier bi non, suuf si xaw na dal, soxna si, xaw na dal de. Boo duggee si piste bi fii di nga gis ay adduna immeuble yoo xam ne dafa nekk en arrêt.
Waaw, dafa nekk en arrêt. Bi dikkee dañ ko arrêté.
Ñun Madiambal Diagne tabax na fi benn immeuble boo xam ne nii mooy bi nekk si wetu kii bi, monument bi. Mais Madiambal bi mu koy tabax, mais ñun dañ opposé.
Madiambal moo ko tabax immeuble.
Immeuble bi mu opposé, mais Madiambal jël benn partie fii nii deke si 100 millions jox leen.
Ah ouais.
100 millions moo tax ay CENTIF yooyu noonu nañu ñu ñëw fii Wakam. Madiambal décaissé na fii 100 millions jox ko fii benn groupe, ñu damm ko def ko seen poche.
Ban groupe la jox 100 millions yi?
Ah mais groupe bi nga fi nañu Wakam, CENTIF na fi ñëw. Xam nga ay enquêtes yu su bëri dafa des. Madiambal fi ñaata immeuble la fi am?
Maanaam Madiambal da doon tabax immeuble Wakam. Après yéen ngeen opposé wu ci.
Ñu opposé wu si, mu décaissé 100 millions.
Après ngeen bàyyi mu sedd.
Teg ko si loxo bi, déedéet, taxu ñu bàyyi ñu mu sedd. Loolu affaire biir kii bi am na ñoo xam ne jël nañ ko.
Mais ça vous engage, pourquoi porter wala plainte?
Waaw, porté nañ plainte. Jaraaf Youssou Ndoye xeex na si ba sonn. La jaraaf Youssou Ndoye.
Fii la immeuble bi la.
Waaw, immeuble bee ngi nii, mu ngi plus de 100 millions la génne joxe ko fii nii. Boo demee fii nii ay Abdoulaye Daouda Diallo, ku nekk fi am.
Ñoom Abdoulaye Daouda am na fi ay kër.
Mu ngi fii, ku nekk fi am. Fii li da nga yaakaar ne benn mbir mën na ñëw rek tabax ko. Lii bi mu ko tabaxee, ñun ñu ñëw di si xeex. 100 millions la génnee décaissé ko jox ko benn parti.
D'accord.
Fii Wakaam fii nii ñi di si daw, 100 millions mu génne ko joxe ko, jaraaf Youssou Ndoye daw si. Plainte lu nekk mu dugg si. Mais terewul aboutirul parce que Madiambal il est puissant. Loolu am na.
Kan moo ko jox terrain bi?
Terrain bi benn waay moo ko jaayoon Gassama, mais bi mu ko jaayee Gassama ba pare dafa empiété waat duggaat. Bi mu duggaatee gars yi opposé naka saa waaye lii kat du dem, mu décaissé 100 millions joxe. Loolu Wakaam fii nii ñooñu ñi juste war na ñëw fii.
Mais terrain ñan ñoo ko moom?
Terrain yi ñun ñoo ko moom. Terrain yi ça appartient les
Communauté lébu.
Ah, la communauté lébu.
Ñun ñoo ko moom.
D'accord.
Parce que suma papa mooy jaraaf bi, jaraaf Youssou Ndoye. Instant bi nii mu ngi daw si benn coow loo xam ne nii ay kayitam mu ngi ko bëgg a jot ba léegi mënu ko jot. Parce que le procureur dana nekkoon kayit yi après jaraaf dinaa xool nu ma la ko joxee, mais si biir kayit yi mais dafa am ay magistrat, ay kële na li ay procureur, ay procureur. Ak lu ne si biir. Près de ay presque 100 parcelles. 100 et quelques parcelles. Yoo xam ne dafa mu ne nii ay nit dañ ko occupé.
D'accord.
Te instant bi mu ngi xeex ak ñoom.
Là c'est grave.
Mu nga.
Ah oui.
Pour wane ne soxna si. Gis nga nguuru Macky Sall, degré de maanaam njublan gi fi nekkoon. Dafa bëri woon doole de. Ñun lébu ñu ñoo ko xam. Ñun lébu ñu ñoo ko xam. Ñoom bu ñu sàccee fi lañ koy investir, te bu ñu sàcc suufu lañuy suufu lébu la ñuy sàcc.
D'accord.
Fii instant bi terrain boo ko bëggee am 80 millions nga koy amee, 150 mètres carrés.
Cher na de.
Dafa mel ne nii gars yi ñu si bëri occupé nañ ko ay 200 mètres carrés, 400 mètres carrés.
D'accord.
Noonu la demee.
Merci. Dinañ ci ñëwaat léegi incha Allah, parce que bëgg naa aussi nga wax ma Ousmane Sonko jëmmam, lan nga xam ci Sonko dëggantaan. Foog nga wax ma ci Sonko opposant ak Sonko actuellement premier ministre. Là aussi j'espère que Waaw, dañu ci mën a wax lu bëree bëri.
Transition bi.
Alors.